Bis bu ne ñu gën a teg ay pas. Waaye ci cuuraayu dëmb gi ba tey, gis ngeen saaga yi, xaste yi, loolu moom tàmm nañ ko. Ma bëgg a wax nag ni Macky Sall, ndax ku fi saaga Ousmane Sonko rek, Macky Sall la yónni. Boo saagee ba doyal, xas Ousmane Sonko, xas ay waajuram, xas baayam bi nga xam ne ma nga ca barzakh depuis longtemps, xas ay wa yaayam, xas ay soxnaam, boo paree Macky Sall dalay woo pale jox la xaalis. May wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, ku fi saaga, Macky Sall moo la ko sant. Waaye nag bu dee yow sa xol xat na ba mënoo muñ saaga, man xam nga man saaga yi yëngalu ma, tey laa gën a nekk en forme, tey laa gën a mën a agir. Waaye bu dee yow sa xol xat na ba ku tudd ku la tudd nga gaawante ne maa ngi ko yóbbu kaso, ngire waay téel sa bopp, téel say ñoñ, ñu bàyyi di saaga nit ñi ak di xas nit ñi. Ndax Cheikh Abdou Bara Dolly lii mu ko def nii, ànduñu ci kàddu yi, ndax nun lañu mës a wax mooy politique du dugg ci vie privée jàmbur, politique du saaga jàmbur, politique du xas jàmbur. Rëcc rëcc nag mën na am ci ku ne, waaye ñiy saaga te ànd ak Macky Sall ci saaga yu gën a bon 100 000 yoon, ñi ngi fii di dox suba ngoon, te justice du leen woo, police du leen déglu. Loolu nag mooy andi injustice ci réew mi. Ñaareel bi, dans la forme, li ñu def Cheikh Abdou Bara Dolly teguñu ko fenn, parce que loi bi dafa ne député bu nekk en cours de mandat, mënuñu ko jàpp lu dul su dee dafa def flagrant délit wala mu def li muy def ba pare di daw, ñu jàpp ko ci jamono ji muy daw. Te bu boobaa bu amee en flagrant délit donc nga ko mën a juger. Mais jàpp ko ne flagrant délit la def, daa dem ba ci biir, procureur ne instruction la ñuy def, détournement de procédure la. Lii lañ ma bëggoon def février 2021, lii lañ ma bëggoon def, man lànk ne duñ ma ko def nag. Looloo andi li xew février ba mars 2021. Moustapha Niass bu doon président de l'Assemblée nationale bu baax, moom mooy dem génne ji Cheikh Abdou Bara Dolly, parce que dañoo xotti worma Assemblée nationale rien que pour régler des comptes, ak jàpp ni bu ñu téye Cheikh Abdou Bara Dolly dina wàññi dara suñu campagne ci Mbàkke. Waaye nax nañ seen bopp. Bu soobee kiy bind Mbàkke ci nii wala ci nële daan ko gañe.